Xam si Batika, loo ñu mën a wax si Batika?
Batika, li ma mën a wax ci moom bari na. Parce que amoon nekkoon na xale boo xam ne xale bu am fugg la.
Fugg.
Waaw. Su ma saa ñëw ci mbappat, bu ne Batika ñoon, ñu bari dañuy toogaat, du nangoo tuus.
Dégguma.
Bu nangu ma saa ñëw ci mbappat. Su ne Batika dugg si na. Ñu bari dañuy toog su dootu ñu nangoo jóg.
Laa ilaaha.
Am na force bu ko Yàlla mayoon ci jàpp. Su ko defee rek moom, bu ko defee ba gestu, ñu dañuy xam ne li ñu bëggoon am nañu ko.
Laa ilaaha illallaah.
Làmb nag moo waxul dëgg. Mais kii fi làmb egg fii tey jii. Ñu ko fi egg ci la waroon a bokk. Suñu borom nag mooy am, mooy neex li ko ndax da neex mu di ko def muy dogal.
Dëgg la.
Muy xale bu nekk bu yaru nag. Bu jox nit cër. Dina ñëw entraînement ba dem, doo dégg mu wax.
Doo dégg mu wax.
Ci lenn rek laa ko nawe woon. Dafa gëmoon doole. Moom addunam yëpp mooy naa am doole. Comme mën naa bëri te ñime naa. Naa am doole.
Dëgg la.
Loolu mooy fuggam.
Mooy fuggam.
Te it vraiment mu nekkoon na xale boo xam ne ak ay morom ci écrit ba. Nekk taalu bi aussi. Loo wax mën a Serigne Touba Seera Fall.
Ndeysaan.
Waaye xamoon naa ne tôt ou tard fii lay mujjee.
Fii lay mujjee.
Wallaahi.
Ndeysaan, sant Yàlla.
Xale bu baax, xale bu yaru nag.
Lan la gënoon Lan la gënoon mën a si bëre?
Xale bu joxe cër. Waaw, moom lu ci gën a fort moom mënoon na jàpp.
Jàpp.
Su jàppee ba loxo bi génn. Fu ko neex mën na la fa yóbbu.
Batika. Boo jàppoon rek gars yi ne oh, àgg na teer.
Waaw, dëgg la moom, bu ma jàppee moom kenn waxatu ko moom. Waaw, jàpp moom du Père Ibra wax rek, du ma ko bu ma xasee ba jàpp, dama lay may côté yëpp, téye sa ngem, bàyyi la nga suruxal sa bopp bi. Comme ni Balla Gaye daane woon Saalum Saalum. Loolu sama point la.
Sa point la.
Waaw, ak ni Modou Lo daane ak Balla Gaye, ak boo suruxalee ni ci boppam, téye ngem, sama point ak mbot.
Ak mbot.
Sama tànk, sama wet kenn du fa dem.
Laa ilaaha illallaah.
Kenn du laal sama tànk. Bëri naa ba bàyyi bëri pour nit jël sama tànk daan ma, amul.
C'est nee na da nga gëmoon entraînement.
Waaw, dëgg la, entraînement moom mooy sama premier tour, ndax booba ba may xale booba bëri naa presque ay ñetti combat sax laayal Père Ibra, ñaari combat ñëw ma faas. Booba Ousa Sow moo ma doon tàggat ki, damay yeewoo fajar, dawi naa baar fi kese, daaw ma yëkkati poids. Ba damay baara baara baar ba damay jékki-jékki su ma toogee presque un mois wala 2 mois, mititu bopp daf may sonal. Ndax ni ma doon fatiguement bi day dem ba méttee métti boo xamante ne billaay wallaay, loolu bokk na sax lu gën a yàq sama carrière. Waaw, du ma xam fatiguement wala dara. Am ne damay entraîner, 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 billaay wallaay taala, mbot moom. Loolu mooy sama première kii moom, loolu moom. Ak jàpp li Père Ibra, bu ma jàppee ni moom. Su ma la jàppee rek xam naa ni maa la ëpp doole. Ci bopp rek.
Force boobu foo ko doon jëlee, jàpp rek te da ngay daanu?
Non, dëgg, billaay wallaay taala, di wax sama grand Ousa, ba mu ñuy entraîné ñoom, fekk maa gën a nekk xale ay temps sax, Mbaye Diouf da ko daa ñëw jàppale foofu parfait. Mais bu ñëwee, Ousa amoon na benn gorong boo xam ne dafa diis, presque ëpp na 100 nangam kilo. Moom rek laa doon laal gorong di def, di ko def nii, di ko def.
Di ko def nii.
Waaw, moo tax su ma jàppee ni rek, loo am doole, bu ma defee ni sama loxo, mënoo ma yëngal, mënoo ma bouger. Waaw, ñëpp ni Batika dafa am jàpp, billaay dama li Père Ibra Waaw, non, entraînement rek ak gorong ak teel a tëdd.
Kon foofu nga liggéeyee doole bi.
Waaw, bu ma tee entraîné ba pare guddi ma dem daayira, xaw ma woon dem ay dem ko ay sorte ay mus, loolu musul nekk sama kii.
Musul nekk sama Laay laay la.
Loolu musul nekk sama kii, billaay. Waaw, mais bëri nag sens la, Yàlla nag mooy xool ku ko neex, te Yàlla lu mu def da nga koy gën a kontaan. Nii Yàlla def ma, maa ngi koy gën a santaat, di gën a jël Yàlla kes tey mënoon naa gën a sori. Leneen loo xam kenn ñaanu ko Yàlla. Yàlla daal lu mu def ci doomu aadama rek noonu la.
Noonu la.
Waaw, mais kenn mënul, Yàlla rek a mën.
Ousa Sow moo la téye yóbbu la Fass.
Waaw, Ousa moo ma jàpp ci loxo.
Nan la demee?
Waaw, dafa ñëw après di dem Fass, di ñëw mu bàyyi. Après waaw, ba mu demee Fass, ñu ne ko nag sa booy bi lan moo tax mu ñëw? Boobu gars yi Fadiga lañ doon wax, bu ñu nee Batika xam day xaw a nuroog Fadiga. Ñu naan Fadiga. Man après si la Ousa nag jël ma yóbbu ma Fass. Ba ma ñëwee Fass bi ci laa am Paptine syndicat.
Paptine.
Waaw, Paptine syndicat ba ma Youssou Diop bu Caaroy. Ma daan ko, après am Paptine syndicat, Paptine syndicat ma dóor ko mu daanu, ñu jox ma Youssou Diop bu Caaroy. Après ñetti combat yi, ñaari combat laa fa bëri ak benn bi, après ñu déclenchement Lac de Guiers 2.
Ndeysaan.
Te waxuñu ma woon Lac de Guiers 2, nees lañ ma waxoon. Mu dem ba ci biir delloo avance bi, sëñ Modou ñaa ko tëggoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Nees moo delloo avance.
Moo delloo avance bi. Après si lañ ma jox Lac de Guiers 2, fekk bëri na trois combats, man xawma ko woon. Waaw, loolu bokk na lu gën a kii sama carrière bu yokk, waaw.
Sa premier grand combat Lac de Guiers 2 la woon.
Lac de Guiers 2 la, waaw, Lac de Guiers 2 la. Après man miinu ma ko woon sax, après jotuñu ko xam ne miinu ndax loolu boobu du ma ko calculer, man sama bëre rek laa xam ak lu ma yaakaar. Ak Fass nekkoon fa tey ay talent yu bëri nekkoon fa, ay Gris Bordeaux, ay ñoom Ndoof, ay ñoom Rock Mbal, ay Valm, ñoom Père Ibra ne ay San Jaxase, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, nekkoon suñu entraîneur baax, Père Seck, ñoom ñëpp billaay am comportement. Billaay wallaay taala, léeg-léeg Tafa Gueye day fay bu ñëwee jàppaat ci entraînement bi. Fass daal mënoo fa nekk néew doole, mënut a am ci équipe Fass. Xanaa nga jël suñu entraînement après nga dem caaxaan def lu la neex, mais nga ne ci biir Fass, force da ngay am doole.
Force da ngay am doole.
Nit ëpp ma foon doole.
Kenn ëpp la foon doole.
Kenn nit ëpp ma foon doole, barke Mouhamadou Rasul, te ku ma daan ma daan, boo ma daanee ñett ma daan, su ma bëggul bëre kenn du ma daan. Kenn du ma daan.
Ibrahima Mbaye, kenn ëpp ko woon doole Fass.
Xam nga liy firnde loolu mooy. Demoon nañ ba kenn koo xam ne bëgg nañ nga am doole. Batika lan lay jox.
Batika.
Sunu liggéey. Ba ci Gris Bordeaux mi. Demoon nañ ba pour Gris Bordeaux maanaam force bi mu am bi ñu bëgg ci moom mu am ko. Il faut ñu jox ko Batika.
Il faut ñu jox ko Batika.
Mooy li ma la wax rek. Li ko ci may sens dëgg nag mooy Ñaar rek laa gisoon ci ñaari xale yoo xam ne fonk nañ li ñuy def te gën nañ ko bëgg. Muy moom ak kii numéro 2.
Ousa Sow.
Ousa 2.
Waaw.
Lu ñu entraîné entraîné, lu métti métti métti, suñu demul daayira tëdd nañu.
Taalibe la. Moom lay wax fii léegi.
Loolu moo leen indi woon fi ñu egg si woon ci làmb.
Ndeysaan.
Wallaahi azim, ñaar ñooñu ku ma ne woon duñu sori ci làmb, dana ma bett torop.
Nga ñëw école bu mel ni Fass, Ousa Sow téye sa loxo dugal la Fass. Bi nga ñëwee tiit nga de, jommi nga de.
Waaw, ba ma Waaw, moo fekk fa ñoom Gris Bordeaux.
Nga fekk fa kan? Ndeysaan.
Fekk fa ay kii nu mu tuddati waay.
Ndoof.
Ay ndoof, ay boy yu am doole.
Ay xay.
Ay xay. Billaay dañ leen di fàtte sax bi ñu Ñu billaay ñu bëri du billaay wallaay.
Ñooñu ñëpp, Wallaay.
Waaw, xam naa rek nga tiit.
Waaw, après ba mu demee ba kii nag si la samay rakk commencé calme fa, ay ñoom général, ay ñoom Rak Rose. Fekk Rak Rose sama rakk la, parcelle la dëkkoon yëpp, maa ko presque ñu ko jàng, man ci laa bokkoon di ko tàggale. Booba may bëre sama bëre bu ñoo bokk kër, seen kër presque kër ñu ne fa kër magu yaayam, nekk naa presque ay 20 ans ci biir kër geeg yooyu.
Ndeysaan.
Muy meer ay du ñoom ñëpp, billaay wallaay taala. Noonu la.
Nga ñëw fekk fu grand yooyu.
Waaw.
Loolu nan lañ la accueillir?
Waaw.
Ak na wala complexe daf la dugg?
Non, complexe dina xamante ne dañ daan daje ci mbappat yi. Ndax mas naa daje ci mbappatu booy bambara. Ñem si yàlla Moussa Dioum am de, booba wax dafa bëri Gris Bordeaux ba ne xaw moo ko fa daan. Après mu ñëwee man dama daan Moussa Dioum, yàlla na ko yàlla yem neex xare ko àjjana. Après dafa dem ba parce ñun dootuñu bëreeti suñu biir. Am de mi ngi noonu. Après ma ñëwee mbapat ku ne am ku ne bu ma ñëwee ci mbapat rek Fass, ba ma ñëwee ñoom accueillir na, ndax gars yi fa nekk ay ponkali mbër lañu. Te ba ñëwee moom déggoon nañu sama talent ci ay mbapat.
Si mbapat.
Waaw, ndax dama néew ma Fass, nekkuma foon, mais teew dama daan ñëw ci mbapat.
Da nga lukkee ko si mbapat.
Waaw, dem mbapat Assane Diouf, bëri naa fa mbapat.
Mbapat Assane Diouf.
Waaw, mbapat bu méttee métti métti.
Yow kan?
Booba maag Tafatine presque ñoo daje final, ma wër ko ndooma mu daw ci nit ñi. Après nit ñi àtte ñu. Après mu nar a indi xeex, après ñu tas mbapat mi. Te booba damaa ko wër ndomba mu daw ci nit ñi pour mën a sauver boppam.
Nga da bëri nga Tapha Tine mbapat Assane Diouf.
Assane Diouf, waaw. Fekk Saalum.
Nga wër ko ndomb.
Mbër ko ndomba mu daw ci nit ñi. Nit ñi ah boo ma ne après mu ñëwaatee mu ma ne ko da nga niwoo diw, da nga niin. Ma tibb su mu ne ma bu ma sotti suuf, boo ma ko sottee ma dóor la. Ma ne ko yow koy mbër booy bëree da ngay sottee ko suuf.
Dëgg la.
Après combat ba ñu bëree ci boppam mu daw ñu jàppante. Ma filaas ko wër ko ndomba. Ba ma ko wëree ndomba mu daw ci nit ñi ne. Nit ñi nag atte, après combat bi bëri coow. Ñu daal di def combat boobu niil.
Mu def niil.
Waaw, ñu def ko combat bi niil.
Tapha Tine, après Tapha Tine yan mbër nga bëreel mbapat?
Saalum Saalum moom it bëri naa mbapat, moom it mbapat bu méttee métti moom ak boobu mujj mbapatu booy bambara, yàlla na ko yàlla yem xare ko àjjana.
Waaw.
Am ba ñu dawee songo dama téye ngemb lu ñu jàppante ñun ñaar.
Waaw.
Ba ñu jàpp Saalum Saalum dafa daw roof ma galgal, ba ma roofee téye sama ngemb roof ma galgal. Si bëgg ma cabax ci laa écartement, bu ma écarté day mel changement de pied. Am na loolu laa ko def. Après mu ñëwee ma fekk man mbot laay bëree, ma oyofal ko na côté bi.
Waaw.
Dafa dugg rek ma mbot ko, ba ma ko mbotee dama si pono bi la bopp bi dama tiit ni loos bi damm na. Après waa ñaatali ñëwaat kër ko wax ne am de gars yëpp ni daan nga ko booy bambara foog ñu bëri. Ma ne ko kii daan naa ko, kii mënuma daan ba subaak jàmm ju bëri ñu ni dee. Après gars yi ñëw ni daanuwul, comme koñam la foofu duñ ko nangu. Ñu séddale ñu xaalis beeg saako ceeb yëpp. Te yàlla xam ne daan naa ko foofu jël bu rëy rëy.
Bu rëy.
Bu rëy.
Nga jóge Saalum Saalum, yan mbër lutte avec frappe nga bëreel mbapat?
Waaw.
Balaa ñuy dugg si bëre dóor bi.
Waaw, mbër yi ma bëreel mbapat presque boo dee xool tey bëri na. Mbapatu duubalees mës naa faa bëre, mais presque maa jël final bi.
Waaw.
Waaw, booba ñoom Balla Gaye ñëpp nga foon, maa jël final bi fi boppam. Booba Boy Sey ak maag Boy Sey ñoo doon mujj, yàlla def ma jël tournoi bi foofu, ànd ñoom Ousa, ñoom Paaso ñëpp. Mooy bopp kër pap Balla Gaye papaam si boo jéggee tëli bi noonu foofu mbapat mu rëy la. Boobu ma jëloon final bi foofu.
Ñan ak ñan nga fa dajeel si boo yooyu?
Muuma bu géejawaay.
Cey.
Maa ngi moom dañoo nii.
Ah, combat boobu fa laa nga xam ne daa mën a bëre.
waaw dafa waaw combat bi moom Fa laa jógee ñëwaatuma ci demi final bi. Ndax bu après fi laa suñ daje ñu dajawaat beneen mbapat, après moom nangootuñu bëri. Muuma bu géejawaay ku mën a bëri.
Allah.
Ndax maag moom dañu xaw a nuroo bëri. Moom day bëgg ma jël tànkam te du ma ko jël, moom it bëgg, moom it du nangoo jël sama tànk.
Dëgg la.
Combat nañ fa léew pour méttee métti métti ba mujj combat bi dafa niil moom tamit.
Boobu tamit dafa niil.
Waaw, combat bi ci boppam dafa niil.
Mais mbapat Double Less bëri nga fa ak Balla Gaye wala?
Balla non, jotuma bëreeg Balla, defe naa jot ndax booba Balla siwul, man maa siwul. Am na sax ñu ma fa daan ñu ngi naan kii, mais doo xam ci yooyu noonu ndax booba ñoom si booba man maa leen si jiitu ci mbapat.
Dëgg la.
Waaw, mbapat ba ma ñëwee foofu gisuma ku ma mën a daan foofu ci mbapat mi noonu.
Ndeysaan.
Xam nga booba du ñu am tur yooyu noonu. Booba du ñu am ay tur, loolu mooy tax quoi. Booba du ñu am ay tur moom.
Bon, après Oumar Fall moom ak yeneen mbër tey ñu mën a xam.
Waaw, ay Zos.
Zos bëri ngeen mbapat.
Waaw, benn tali laa ko daan, ñu doxaat dem ñaari tali.
Waaw.
Benn ñaari tali laa ko daan, ñu doxaat dem benn tali. Ma daan ko foofu ci même.
Kon yow da nga ko daan benn tali, daan ko ñaari tali.
Daanaat ko ñaari tali, waaw. Barke non, dëgg la bi la dool fu moom it daan naa ko ñaari yoon 19. Dañu ñëw mbapat mi boole ñu. Ñu bëre am de ma daan ko, ñu tegalaat ñu xaalis, ma daanaat ko.
Dëgg la.
Waaw, baaji yëpp bu ma doon lim ñi ma daan ci mbapat ëpp na.
Modou Lo moom daanoo ko mbapat.
Non, waaw, mës nañu bëri nag mbappat boobu. final la woon.
Yow yaa Oustaz.
Waaw, boobu final la woon. Waaw, di ko nuyu moom it, nit ku baax la. Tey amatuñu droit sax di wax ci moom.
Déedéet, di nga wax si moom de. Mbapat boobu moom Boucar bëgg na ko, Boucar fekkee bu ko Dembale fekkee.
Amatuñu
Ah, man de fekkee wu ma ko. Yaa Oustaz daal ñu
Waaw, keroog ba ma ko waxee tey, tey boo ko waxee tey, ñoom amatuñu droit wax ci moom. Tey lépp loo xam ne defoon naa ko moom la def na ko tey dafay niil. Ndax Parcelle dafa doon loo xam tey ay 20 ans, 20 ans ñu ko roi des arènes.
Mais loolu moo ngi sa palmarès.
Waaw, dëgg la, dëgg, mais ba tey bu dee loolu tey suñu rakk la tey. Amatuñu Waaw, dëgg la, waaw, bëri nañu moom bi doon tey Yàlla tey def na ko lool di xale boo xamante ne kenn mëntu koo téye Parcelle.
Bëree ngeen rek.
Tey ñëpp a kontaan, jox ma cër, jox ma respect. Tey ba muy def open press ba ma gisee ci bopp moo ma tàll loxom woo ma ñëw ci boppam. Nit mu daal di may akkuraan lépp xam ne li ma jariñ ci moom, xam ne tey nit ku mel noonu tey su ma Yàlla defoon ma daan ko mil, tey jëlaat naa lépp jox ko, mooy suñu kilifa, mooy lépp. Tey Yàlla dimbal na ko loo xam ne du ko ñaan roi des arènes, Yàlla na ko retraité ci tawfeexu Seydina Mohamed.
Dinañ si ñëwaat. Boucar Dembale, tey gis nga gan yu mu leen andil waa Fass, spécial Fass la. Boucar, ma bàyyi la nga nuyu. Batika ngi nii, Ibrahima Mbaye ngi nii.
Waaw doyen, maa lay fay, di la nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar, di nuyu kii ma dendal. Du ma ne sax champion, waaye kilifa gi rek laay wax.
Dëgg la, dëgg.
Parce que moom léegi moom dafa reconvertir vraiment, te aussi ku xam ne ku baax la, ku am taalibe la aussi, te loolu lay incarné, loolu lay fësal à chaque fois. Te nit moom nee nañ maanaam li muy wuyoo rek da koy niroo, te vraiment gis nañ loolu ci moom. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di nuyu nag sama père, père Ibrahima. Moom sama père la, moom ñoo bokk koñ. Yaa benn côté yaa ma gën a xam. Maa ngi ko nuyu bu baax moom tamit vraiment, di ko ziar, di nuyu doyen Dembale, di la nuyu yow tamit grand Iba, di nuyu mbokk Sénégal yëpp rek, di kontaanaat bu baax a baax a baax si invité yi ñu andi tey.
D'accord, merci. Dembale, looy nuyoo? Batika ngi nii.
Waaw, spécial Fass la léegi, spécial Fass la. Alaaji Batika, ñu ngi lay ziar. Nit ku baax, ah, nit ki nga xamante ni vraiment amul xol ak ñaan, ku baax, ku sincère, ku fidèle en amitié. Donc si keppaaru Ousa Sow la ñuy kiyee, mun naa ne booy Ousa Sow la, xam nga. Donc ñu ngi koy nuyu bu fekkente ni mu ngi seetaan émission bi. Bi mu duggee France bi léegi ñëwagul, ñu ngi koy xaar. Ah voilà, Père Ibrahima Mbaye moom tamit ku baax la.
Wallaay.
Donc nekkoon xaritu Mbaye Gueye. Ah, amoon lu leen lié bu yàgg yàgg yàgg. Écurie les Tigres, école de les Tigres de Mbaye Gueye. Ah, mun naa ne moom moo dooleel Mbaye Gueye foofu noonu. Ba tey écurie bi bu taxawee rek moom la. Am lu mu joué comme rôle à l'écurie de Fass, mooy entraîneur mooy.